الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. يا رب بالمصطفى العطوف فهب لي جنة عن سهم العدا الأقتال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi gis ay xéewalam mi ngi wàcc. Mën nañ koo sant wala mënuñ koo sant, foofu la problème bi nekk, waaye moom li ko war waxtu wu nekk mi ngi koy def. Xéewal yoo xam ne waxtu woo jógee yaa ngi jàkkaarloog moom. Doomu aadama yi sax buñ la defalee teraanga bu rëy a rëy, da nga dem sant leen. Waaye Yàlla nee na: xoolal sama jaam yi, waxtu wu nekk rek maa ngi leen defal ay teraanga yoo xam ne ñu ngi koy gis, waaye dafa mel ni amuñ bët. Dafa mel ni amuñ làmmiñ ñuy sant Yàlla. Dafa mel ni yi ma leen di jox gëmuñ ne ci man lay jógee, ba looloo tax mënuñ cee sant Yàlla. Yàlla nee na: na ngeen ma sant ci seen làmmiñ, ndax waxtu wi ngeen di wax am na ñoo xam ne mënuñoo wax. Yàlla nee na: na ngeen ma sant ci seeni bët, ndax waxtu wi ngay xool am na koo xam ne bu takkul lu ne du gis, waaye wala bu takkee lu ne sax du gis. Yàlla nee na: na ngeen ma sant ci seen loxo yi, ndax am na ñoo xam ne xañ naa leen ko. Yàlla nee na: na ngeen ma sant ci seen alal yi, parce que ni ma la mayee noonu laa xañee keneen. Am na koo xam ne mënta joxe, bëgg na waaye mënta joxe. Yàlla nee na man la. Mu ne xéewal yooyu yëpp nag, man Yàlla maa ngi xaar xéewal gi ma la may muy kattan, naka nga ma ci sante? Est-ce que kattan la boo xam ne rek da nga koy utiliser ngir yàq, ngir lor sama jaam yi, ngir def li la neex, wala da nga koy utiliser ngir ne Yàlla moo ma ko may, xaaral ma sant ci Yàlla? Yàlla nee na alal ji ma la jox, nga xam ne maa xëy may la marché, soxluwuma rek nga dem ci jumaa ji di julli wala ngay wax mais alhamdulilah, waaye maa ngi xaar loo ci joxe. Toujours islam daf laa wax ne la sant Yàlla day jógee ci jëmmi xéewal gi. Sant Yàlla day jógee fan? Ci jëmmi xéewal ji. Tànk xéewal la, mais doxal lu baax. Tànk xéewal la, doxal lu baax. Tànk doxal lu baax nag, santoo Yàlla ci tànk yi. Tànk am na ñu téye beeke, am na ñoo xam ne mënuñoo jóg, am na ñu paralysé. Yàlla nee na xoolal yow ma may la tànk ngay dox, Yàlla mu ne fi may xaar sant gi mooy nga dox lu baax, nga wax lu baax, nga xool lu baax, nga dégg lu baax. Am na ñu bëri li ñuy déglu baaxut. Yàlla mu ne yooyu yëpp ay xéewal la, mais maa ngi xool sama jaam bi, est-ce que mi ngi may bàyyi xel ci xéewal yooyu noonu? Ñuy sant Yàlla mi nga xam ne li ngeen di gis yépp nekku fi woon, moom Yàlla moo fi nekkoon. Bi fi lépp nekkee tamit, moom Yàlla moo fi ne. Mu ne bu fi lépp jógee tim, te lépp dana fi jógee, Yàlla nee na boobaa man maa fi des. Yàlla moom moo njëkk, moo mujj. Li ngeen di gis, Yàlla nee na man la, nee na yéen ñëpp da ngeen jeex, man ma desaat fi. Wal axiru wal zahiru wal batinu, loolu yëpp Yàlla nee na man la. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu Yàlla boo xam ne dina jëriñ, ñàkk a jaamu boo xam ne dana lor lu may Yàlla. Ku jaamu ko du Yàlla rek perte. Am na nit ñoo xam ne sax fi mu ne bëgg nañ nit ñi jaamu leen, mais Yàlla bañ na. Lam yalid walam yulad. Yàlla nee na juruñ ma te juruma, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul, awma nawle. Yàlla ne koo bëgg a def nawle rek na ñëw. Man maay samadu, maay dimbale nit ñi te kenn du ma dimbale. Moo ko wax de. Yàlla nee na man maay ki nga xam ne soo bëggee xam dëgg, waxal ne ki nga xam ne maay def faalu lima yurid, lu ma neex ma def. Laa yusal amma yafal. Ku nekk rek danañ la laaj ne la pourquoi. Yàlla nee na man rek maay ki nga xam ne kenn du ma laaj pourquoi. Lu tax nga def lii? Yàlla nee na bu ma ko kenn laaj. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla wax ne wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Yàlla nee na yonent bi mooy numéro 2, mooy numéro 2. Yàlla ko wax de, nee na bañ naa ba xar jëlee ci sama tur, man Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne fu ñu ma tuddee rek tudd ko. Ashhadu an laa ilaaha illallah, lu ci topp ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yàlla nee na teraanga la, maa ko defal sang bi, sayyidul kawnayni, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax sang nag ku dul yonent bi rek nax nañ la, parce que rek moom moo ñëw mbooleem lu ñuy tuddee sang mu indi ko. Am na koo xam ne mën naa baax ci alal, waaye beneen côté bi du ci baax, amul xam-xam. Am na ku am xam-xam tabewut, am na ku rafet waaye amul juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko nag yooyu yëpp yow grade yooyu yëpp laa la ràngal yow. Bu dee xam-xam yaa man, bu dee juddu yaa man, bu dee tabe yaa man, bu dee jéggale yaa man. Sallallahu alayhi wasallam, weer yi ñu nekk muy Muharram, ci la Qurayshi, xam nga Qurayshi ñooy famille Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo soxoroon. Ci lañ gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiram yi di yëkkatiku di màgg. Ñu gis famille yu mag yi, Bani Manaaf, Bani Muttalib, famille yooyu nga xam ne dañoo amoon doole ci Màkka, ñu def assemblée générale. Luñ cay waxtaane ne Yonent bi gis ngeen mbiram yaa ngi màgg, mbiram yaa ngi jëm kaw. Ñu ne waaw, mi ngi jëm kaw de. Ñu ne nañ ko embargo, nañ d'accord bés ni ki tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootuñ wax ak moom, ku bokk ci moom duñ wax ak moom, bu ñu nuyoo sax duñ ko fay. Ñaareel ba, buy jaay duñ jënd, buy jënd ñun duñ ko jaay. Ñetteel ba mooy képp koo xam ne da ngaa bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci ñun pour takk jabar duñ ko may, ñoom tamit bu ñëwee ci ñun duñ leen may jabar. Quraysh laa la wax de. Biñ gisee ci weer yi ñu nekk Muharram, ci lañ dajaloo ñoom ñëpp def assemblée générale ne nañ xeex sang bi, diine jii mu bëgg a taxawal nañ bañ bu mu taxaw, nañ jaamu Laata ak Uzza ak Manaata, suñu yàlla yii mu bëgg ñoo interdit, lu tax nañ ko xeex. Famille yu mag yëpp dajee bind benn kee, benn livre, affiche ko ci Kaaba gi, pour nga xam ne Yàlla am doole. Yàlla ebal suuf mu ñëw lekk lépp luñ bindoon ci feuille bi, ci d'accord ci tooñ yëpp mu lekk ko ba mu des fiñ bind tur Yàlla bi. Ci weer yi Muharram, Muharram bii ci la Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa'adakum Allahu maghanima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaas ankum. Mooy xaswatu Xaybar. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jógee Xudaybiya dem Xaybar. Xaybar bi muy génn Xudaybiya, ñenn ci gaa yi ne ah, kii daal daf ñuy sonal rek, nañ génn xare ji, ñu duñuy rey, dañuy caw ay jaase, ñoo bañ demul. Bi ñu retourné Xudaybiya nag jëm Xaybar, Yàlla may leen ndam.
Dig leen màng yu bëri, am ñu bëgg génn, aaya bi wàcc: Sayaqulu muxallafuuna iza ntalaqtum ila maghanim taxuduha zaruna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalaam Allahi qul lan tattabi'una. Bu leen changé wax Yàlla ji. Yàlla nee na màng giñ jëlee ci Xaybar, ñi demoon Xudaybiya rek ñoo koy jël ci weer wi. Pour nga xam taarix weer wi, weer wi dafa am solo màgg ci Islam. Lim lay jàngal yëpp nag mooy jikko rek. Islam lim lay jàngal yëpp, bépp leçon bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lépp, 23 at yi mu jàngale yëpp, jikko yi rek la doon defar. Moo tax mu ne sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yónni na ma ngir ma defar jikko yi. Gis nga li tax ma ne la mooy sang dëgg. Gis nga ñooñu embargo woon xeex ko, ñooñu Yonent bi sallallahu dem na ba toog seen kaw bopp yi, dominer leen, waaye lu mu leen wax: izhabu fa antum tulaqa, dem leen, bàyyi naa leen, dem leen, baal naa leen. Ba léegi ci weer wi am na taarix ci Islam, taarix bu mag, mooy asxaabul fiili. Qissatu asxaabul fiili ci weer wi la xew. Alam tara kayfa faala rabbuka bi asxaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlili wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa jaalahum ka asfin maakul. Saar boobu sëriñ si dañ koy xeexee. Asxaabul fiil, ñooñu nga xam ne seen taarix ñëpp xam nañ ko, ci weer wii ci la xew. Weer wi di la jàngal ba léegi ne la Islam tàmbali na, weeri Islam tàmbali na. Nu mu tàmbalee mooy mi ngi lay yar ne la lépp loo mën a am, yére boo mën a sol, bu du teggin rek ndax nga doo dugg. Yére boo mën a sol, caabi boo mën a téye, lu may caabi teggin, caabi alal mënu laa jàllale. Bëri na ñu ko téye ñu récité leen. Bu dee juddu la, Alquran na ngi wax ak yow ne la fala ansaaba, bés bi gën a màgg, boo indee juddu doo dugg. Fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluuna. Kon nañ sànni juddu yi fële. Bu dee taar la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na la ne la day ràpp, taar day ràpp, taar day ràpp. Sang bi rek moo jàngale. Mu ne la kon Yonent bi lan laa def? Mu ne la Baay Ñas jàngale ne la fal adab al adab ya da saliki fa innahu al baabu li kulli saliki. Teggiin mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi bi nga xam ne mooy kele bi nga xam ne bunt yëpp lay tijji. Islam nag jàngale na, waaye est-ce que nit ñi nangu nañoo nekk, nangu nañoo jàpp ci jàngale islam? Bëri na lu xew ci réew mi, islam wax na ci, waaye nit ñi dégguñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mi ngi rëbb képp koo xam ne yaa ngi nger wala ñu lay nger, te nger bëri na. Nger mooy lan? Mooy lii kat mënuma ko am, kii moo ma ko mën a jox, xaaral ma jox ko 500 000 mu defal ma ko. Mbooloo mi d'accord ñoom, man xam naa ne mbooloo mi dañ maa contre, waaye gannaaw kii mooy seen chef, xaaral ma xaar ba guddi ma oo ko jox ko 1 million rek bu nax mbooloo mi. Jikko yooyu yëpp islam mi ñu koy tere, parce que naxante li ci gën a garaaw mooy mën ngaa nax nit ñi, Yàlla bañ, te boobaa dafay gën a garaaw. Nañ bàyyi mbir mi mu nekk naturel. Am na loo xam ne islam contour na ko te du jikkoy jullit, mooy ngar li nga xam ne jaaroo voie normale pour am ko. Kayit yi ngay remplir matagut, ñaari kayit moo ci des, nga ne waa jaay jàllaleel ma ko rek ma jox la 1 million. Islam nee na bañ naa loolu, parce que am na keneen ku ñëw danañ ko taxawal ndax amul alal. Kon boobaa emoo amut. Yàlla nee na mer naa sama jaam yi, emele leen leen. Kaddu gii mënuma koo am, waaye gannaaw am naa alal danaa ko am. Nga jël kaddu nit ñëpp ak seen yaakaar, taxañ ko jox ko kenn nit mu jox la alal, nga di ko lekk. Safara la boo xam ne yaa ngi koy lekk ci sa biir, te Yàlla nee na danaa la ko woon fii, lahum xizyun fi dunya wal axira, danaa la ko woon fii ak fële. Ba léegi Yàlla ñuy wax ak ñun ne inna Allaha laa yuhibbul xaayiniin, ñi wuruj, wuruj baaxut de. Inna Allaha laa yuhibbul xaayiniin bëri na, te ku Yàlla bëggul foo jëm? Nañ fexe Yàlla bëgguñu. Inna Allaha, Yàlla, laa yuhibbu du sopp, laa yuhibbu du ànd ak, laa yuhibbu du dimbale alxaayiniina, ñi nga xam ne dañuy wuruj. Wuruj baaxut de. Wuruj mooy nga joxoon technique kaddu, mu jox la kaddu, Nga jox ko kàddu, mu ne la ci un la ñuy taxaw. Yëre bu bula la ñuy sol, man ak yow yëpp. Nga bàyyi ko fa sol vert, mu agsi rek fekk ne vert nga sol. Yàlla nee na ñooñu bëgguma leen te du ma leen dimbale. Inna Allaha la yuhibbul xaayinina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimuuna ala shurutihim. Jullit ñi ñu ngi leen di xamee ca kàddu yañ d'accordoon, ñu continuer ca. Waaye bu naqaree daal, maa yow ñu ànd. Bu newee ba neex ba ma jekku, ma ne la ay man li ñu waxoon yëpp amatul njëriñ. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne islam tere na ko, te ñi ngi ciy formé suñu xale yi, ñi ngi wax ñuy dégg, ñi ngi jëf ñuy gis. Islam nee na mag ñi li ñuy def rek la xale yi di def. Magi réew mi li ñu nekk rek ci la xale réew mi di nekk, ñoo leen di entraîné. Kon nee na bokk na ci liy jubal mooy mag ñi ne bon exemplaire. Ni ku ne lam nekk rek na ci ne bon exemplaire. Imam bi na fexe xam ne imam la, mu respecté boppam, parce que royukaay la. DG bi ci société bi, li muy def, ñi ci gannaawam loolu rek la ñuy def. Ministre bi ñu dénk ministère bi, nu mu ko doxalee rek, ñi ci gannaawam noonu lañ koy doxalee. Moo tax islam ne képp koo xam ne exemple nga, ñu ngi lay roy rek. Nee na bàkkaar boo def ba nit ñi roy ci yëpp la ñuy boole def la ko yow. Inna Allaha laa yuhibbul xaayiniina. Nit ñi nañ moytu wuruj. Yàlla nag wax na, Alquran yëpp ay wax kese la, waaye nee na ñi nga xam ne dañuy wax ne sami'na wa ata'na, ñooñu lay waxat. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee dañ naan topp nañ. Yàlla wax na ci Alquran ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen rey seen bopp. Ñu ne ko waa Yàlla, yaa waxoon ne yaay rey, yaa waxoon ne yuhyi wa yumiit, kon nit ñi naka la ñu mën a reyee seen bopp? Mu ne leen, Yàlla ne leen may rey de, waaye am na ñoo xam ne ñooy rey seen bopp. Ci naka? Gaale ngi nii, amoo autorisation, ki koy dawal xamoo ko, autorisé wuñ la yow, nga jëm ci ndox moo xam ne xamoo foo dalee, xamoo lay fekk ci biir, nga dugg ci. Yàlla mu ne yaa rey sa bopp. Moo tax Nabi sallallahu alayhi wasallam mu ne dimbale leen nit ñi ñu am, parce que bu ñu amul, kaadal faqru an yakuna kufran, ñàkk dem na ba tolloog weddi, parce que boo ñàkkee rek weddi, weddi sa bopp, weddi sa diine, weddi sa juddu, weddi sax Yàlla, parce que ñàkk bi fi ne mooy taxaw sa kanam. Am rek wala dee. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Am wala dee am na ci réew mi, parce que gaal yi ñu dugg loolu rek la, am wala dee la. Loolu nag li ko waral mooy li feuille de route bi Yàlla tëral moom lañ wàcc. Yàlla ne na wa taawanu alal birri wa taqwa, ñu bañ. Nañ dimbalante, borom alal yi nanguwuñ. Ñi war a dimbale nit ñi nanguwuñ. Buñ la joxee ndimbal sax nga ne xaaral ma seeti samay mbokk. Buñ la joxee ndimbal nga ne xaaral ma dugal ko sama compte, yóbbu sama doom yi Paris ñi jàngi ji. Ñii ay pauvre lañu rek, ma bàyyi leen fa. Wa taawanu alal birri wa taqwa, buñ ko utilisé woon xaju ci Sénégal. Ñi am ci réew mi ak koom-koom bi ñu Yàlla jox, dëgg-dëgg bu emoo amoon, équalité bu amoon, kon xale yi duñ dugg ci gaal gi. Kon nañ retourné ñu xool lan la Yàlla wax ci ñàkk, lan la Yàlla wax ci dimbalante, lan la Yàlla wax ci protéger nit ñi ba duñ yegg fenn bi. Am na ñoo xam ne li ñu def teyuñ ko. Nit kañ boo ko xellee sàngara xamu ko, bu naanee yaa ko mandiloo. Ba léegi Yàlla di ñu jubal, di ñu orienté ne njub, innal huda hudallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ko, foofu la ñuy tëjee xutba gi, ne ko joxuma la yar nag nga génn ci mbedd mi di dóor nit ñi. Non, non. Laa ikraha fi diin. Kii sàcc la, kii bandi la, kii góor jigéen la, kii nangam la. Yàlla ne ko xam nga la laa la wax loo? Mu ne ko waaw. Mu ne waar leen rek, waar leen rek. Waar leen mooy lan? Wax leen ne lii moo baax, lii moo bon, ñi defoon lii, lii la leen Yàlla fayee. Waaye nag nga dem jël seen loxo di leen dóor wala nga leen di tëj, Yàlla ne ko santuma la loolu. Yàlla wax na yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yow yontu bi doo jubal ku la neex, waaye nag Yàlla mooy jubal ku ko neex, orienté ko. Waaye nag da nga wax de, da nga waare, da nga wax, waaye nag jub dëgg-dëgg jub nekku ci sa loxo. Yàq yàgg na fi, zahara al fasadu fil barri wal bahri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw, li fi fekkoon mooy fo ak fontu.
Nit ñi di sëy ku leen neex ak nu mu leen neexee, di jël alali jàmbur yi, di addu kalpe. Yàlla ne ko ñëwal nga wax nit ñi ne leen nit ku nite du def lii. Mu def lim ci man, ñi bàyyi bàyyi, ñi bañ bañ ba léegi. Mën ko continuer di waare rek, boo fi jógee nga bàyyi ko saxaaba yi. Moo tax sallallahu bi muy génn àdduna mu ne bàyyi naa leen alquran ak sunna ak jubi saxaaba yi, ngeen topp ci di waare. Waaye islam masta nangu force. Am na ñuy forcer ay jigéen sax di leen maye. Xanaa xamoo ne njaalaw gii nit ñi di wax, boo demee ci taarixil islam, lim la wax mooy forcé bu nekk rek njaalaw la. Xanaa xamoo ne atti boobu tubaab yi ci alquran lañ ko jëlee. Fiq rek, islam rek moo jàngale ba ne sa jabar sax bi nga xam ne yaa ko takk, su bañee bàyyi ko. Xoolal civilisation bi islam indi, tubaab yi di ko sàcc rek di wax ak yéen naa leen article yépp ci alquran lañ koy jëlee. Islam rek moo indi ne la jabar ji nga takk mu lew la, nga bëgg a tëdd ak moom mu bañ, bàyyi ko. Ah, moo tax lépp loo xam ne force mi ngi ci rek, islam ne na nanguwuma, parce que soo forcé rek da ngay génn ci nit dem ci nitati. Xayawaan yii ñuy wax muy béy, xar ak muus, li leen wutaleeg nit ñi mooy lan? Mooy ne Yàlla def ne ñoom fii lañ war a em, nit ñi fii lañ war a em. Léegi nag nit ñi roy nañ tubaab yi ba jël ay muus sax di leen tëral seen kaw lal. Mooy indi feebar yi. Feebar yi ñuy wax, buñ jàngoon alquran rek mucc ci. Tubaab boo xam ne day jël xaj pikir ko, pikir boo xam ne da koy interdit ay feebar, yow amoo pikir boobu. Sa doom gis la ngay jël xaj teg ko sa kaw lal, mu génn gis xaj bu feebar ànd ak moom. Nañ delluwaat ci islam ak jàngale islam ak suñu aada yii moo ñu jig. Bëri na yu ñuy def roy tubaab yi rek la, arrangé wuñu. Li valable fële valable fii. Xale bi li mu la gis nga koy def. Bu gisee muus tëdd ak yow, muus mi mën naa bokkut ak muus mi ci mbedd mi. Bu gisee xaj tëdd ak yow, xaj bi mën naa bokkut ak bi ci mbedd mi. Bu génnee laal xaj bi ci mbedd mi, moom xamu ci dara, xale la. Ñu ngi dugg ci yu bëri yoo xam ne waruñ cee dugg. Islam nag li man mooy waare ak wax rek. Nañ delluwaat ci islam, nañ am frontière. Xaj ak nit duñ benn. Nit fu mu tëddee ci lal, xaj tëdd ci peggam. Wax dëgg Yàlla, xoolal musaawa boobu. Islam waxul loolu. Kenn ku ne na fexe li la islam wax ne mooy sa nawle, mu nekk sa nawle. Yàlla nu Yàlla dimbaleel boppam. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon nee na mu jëg jamono da ngeen gis lu ne moo fi ne. Da nga gis sax bàyyi ma di lekk ak nit ci benn ndab. Te yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko. Nee na maa faratnaa fil kitaabi min shay, bàyyiwuma dara ci téere bi lu may danaa leen ko leeralal. Yaa Allahu yaa Rabbi, innal huda hudaaka, njub mooy sa njub, Yàlla ñu ko may. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Sénégal ak ñi nii sa Sénégal, Sénégal Mame Hadj Malick, Sénégal Cheikh Amadou Bamba, Sénégal Imamou Laye ci Almahdi, Sénégal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñooñu yëpp ñaan yi ñu la mas a ñaan, say jaam yaa ngi nii ci jumaa ji di wax amin ci ñaan yooyu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla boo ñu gàccal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la am na loo wax ci alquran, gëm nañ ko. Mooy lan? Wa laqad ixtarnaahum ala ilmin ala alalamin. Yaa ne da nga tànn ay borom xam-xam. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu tànnal ay borom xam-xam ñu jiite suñ gouvernement bi. Yaa Allahu yaa Rabbi, wax nga ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru, gëm nañ ko. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu tànnal ñoo xam ne ay boromi jikko lañ, ay boromi xam-xam lañ, ay boromi teggin lañ, ñoo xam ne intérêt peuple bi, pas seen intérêt. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Sénégal, Yàlla nga yëkkati koom-koom bi. Yaa Allahu yaa Rabbi, Sénégal, Yàlla ko may xam-xam boo xam ne Afrique ak àdduna bi yëpp dañuy jumoo ci moom. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la ci suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, yow yaa wax ne àjjuma heure nangu ñaan la ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa wax ne tamit buy taw heure nangu ñaan la. Gis nga àjjuma yi yëpp dafay taw, loolu day tegtale ne li jaaba am na. Yaa Allahu yaa Rabbi, óolu nañ sa wax, óolu nañ wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow tim yaa wax ne doo tas yaakaar yi sa jaam. Yaa Allahu yaa Rabbi, say jaam a ngi nii yëkkati seen loxo, amuñ benn pexe, amuñ benn doole, oowuñ kenn, jubluwuñ kenn, taxuwuñ ci benn buntu lu may ci sa buntu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla na ñu ubbil te Yàlla nga faj suñu soxla bi jaayi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ci barke àjjuma ji, ci barke taw bi. Ñaan leen Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحمنا يا رب موتانا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.